Amadou Ba ci muy def ay tournée politique am, mënuñu koo tere moom tamit mu def li nga xam ni mooy tournée politique am.
Mais Babacar Diop, li mu wax dëgg la, Khalifa. Am réew bu ñu bëggee mu dox doxin mu jub, dafay équilibré ci wàllu traitement. Amul benn raison boo xamante ni bii mën naa tax Amadou Ba di def tournée politique am te ñu ni opposition bu Sénégal du ñu def seen tournée politique te ñu nekk ci réewu démocratie. Te actuellement, Khalifa, ñiy def tournée politique ñëpp defuñu tournée politique, ay parrain la ñuy uti. Mais am nañu sañu dem ci nit ñi, convaincre leen. C'est-à-dire dëkk bi, li ñu bëgg a aaye lépp moo mënta ànd ak démocratie. Dañoo aaye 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 ba xam nañu ni ñoom li ñuy aaye aayewul. Mais un politicien buy génn di seeti ay militants am, mais bu ñu ko bëggee aaye Sénégal, xanaa comme parti unique la ñu bëgg indi.
C'est la grande question de, moom la ñëpp.
Mais dëkk bi ni ñu ko bunkeriser, xanaa ñoom dañoo yëg lu ñu yëgul xëy na. Mais qu'est-ce qui se passe réellement? Babacar Diop mu dem Kolda, dem Ziguinchor, Ousmane Sonko mu dem Joal, Bougane mu dem Fongolimbi, Déthié Fall mu dem Saint-Louis, Malick Gakou mu dem Saint-Louis wala Fouta, Khalifa Sall mu dem Louga, lu ñu ciy aaye? Nan nga mën a utale Sénégal gii ñu nekk, Sénégal gi ngeen xamoon yéen ñëpp, Sénégal ci boppam, yow nga ne nit ki doo fi dox parce que da ngay politique? Mais Babacar Diop a parfaitement raison et il faut mu assumer responsabilité, parce que politique dafa ànd ak dem ba jeex wala nga bàyyi ko. Bu ñu lay aaye, nañu bàyyi ñoom li ñu lay aaye. Bu ñu lay digal, nañu nekk ñoom ca la ñu la digal. Gis nga, nguur gi am na benn doxalin boo xamante ni bii dafa laaj téye seen loxo wi cax ko. Babacar Diop mu génn dem fenn, Malick Gakou mu génn dem fenn, Khalifa Sall mu génn dem fenn, mais lan la yàq ci démocratie Sénégal? Lan la perturbé?
Dara.
Ban désordre la indi? Ban occupation la indi? Ils sont tous des responsables, xam nañu li ñuy def. Ban introduction? Loolu moo jaaduwul. Ban préfet Sénégal moo osé ni Amadou Ba doo dem benn dëkk? Te Amadou Ba tey moom la ñu waroon a aaye, parce que fu mu dem am na xeex, fu mu dem am na xeex. Apéristes yi fële xeex nañu, apéristes yu Mbuur xeex nañu, apéristes yu faneen xeex nañu, sànnante nañu ay sièges, fu mu dem am na xeex. Mais kii indi xeex kay, kooku la ñu war a aaye. Mais ban préfet moo ñemee ni Amadou Ba ñoom dañuy accompagner Amadou Ba? Alors préfet waru woon a accompagner Amadou Ba ci tournée politique am bi mu nekk. Amadou Ba deful tournée économique. Tournée économie, Amadou Ba mooy candidat bi ñu nii mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Ay déplacement am, fu mu dem ñu koy jàppale, dañu naan « Je soutiens la candidature de Amadou Ba ». Sénégalais yi duñu ay dof te nelawuñu. Nañu bàyyi suñu xel yi ñuy fowe ak suñu intelligence. Amadou Ba deful tournée économique. Fu mu dem, candidature am la fay wax ak ay promesse la fay def. Ña fa nekk dëkk gàttanu, ñoom ñëpp dañuy ubbi seen nu mu tudd, ouvre xaw ma naan ci fàtte naa tur ba, ubbi seen oto yi yéeg ca kaw. Ah, di jubilé, ñoom ñëpp sol seen i casquette APR.
Mobilisé.
Ah, def mobilisation, yow seen i ay pancarte. Mais loolu bu dul politique, lan la? Mais comparé leen ko ak même tournée yi président Macky Sall doon def, te ñun ñu ko doon contesté sax ni tournée politique la, du économie. Mais au moins bu demee, dina dem ci salle de conférence ba fa nekk ca mairie ba wala ca préfecture ba, woo leen, waxtaan ak ñoom, def ay promesses yu mu dig dëkk ba, donte du ko réaliser. Mais dina fa def ay rencontres, def ay conseil des ministres décentralisé. Mais loolu au moins, même boo ko tuumaalee politique, mais mun nga ko accepter. Et il est le président de la République. Mais xanaa moom premier ministre moom, lu ko neex def? Doon premier ministre tax na lu la neex def? Non, non, parce que dénkuñu la réew mi. Ki ñu dénk réew mi moo ni am na confiance nga jiiteel ko gouvernement wam. Li muy def tournée politique la, candidat la, day uti ay militants. Fu muy dem rek, leader ya fa nekk dañuy ut ay parrain balaa moo ñëw. Mais fooy dem ñu lay gàttandu, say leader di wut ay parrain balaa ngay ñëw, te ñu ne li ngay def économique la, mais du économique, politique la. Mais bu ñu permettre Amadou Ba muy politique, nañu permettre Babacar Diop mu def tournée politique, nañ ko permettre Déthié Fall, nañ ko permettre Massamba, nañ ko permettre Mademba. Liy raam ci ñeg bi la jëm. Ni ñu bëgg a ubbi gémmiñu Sénégalais yi, Wàññi seen liberté, yam loolu leen ba seeni sañ-sañ dellu gannaaw ba des 10 %, baaxul ci am réew. Encore une fois, ñi jiite nañu delloo si seeni ay xel. Mooy li ñu doon wax sànq ci affaire Baye Fall yi. Am réew violence doxalu ko. Gis nga way takk der yi, Njaay la ñu sant, Jóob, Sekk, Fofana, Juuf, Caam, Sissoxo, fii lañ dëkk Sénégal. Suñuy mag, suñuy ndijaay, suñuy rakk, suñuy doom ak suñu ay jarbaat dong ñoo fi nekk. Jógewuñu kaw asamaan, jógewuñu beneen réew, fii lañu dëkk. Aw askan doo jëfandikoo ñii pour privilège u état ci kaw ñii ba kii amatul dara lu mu sañ. Nañu dellusiwaat seen xel yi. Sénégal nekkul ci moment de guerre, Sénégal nekkul ci crise, Sénégal nekkul ci jafe-jafe. Ñun li dëkk bi metti metti lépp ci wàllu ñàkk, li dëkk bi metti metti lépp ci wàllu ndóol, ñu ngi këppoo suñu skëll bàyyi. Askan wi ñu ngi des di doon ay gor, di këppoo seeni skëll, di xëy di liggéey di ñëw. Ku leen may jàmm ñu may la aafiya. Mais jàpp dëkk mu fees dell ñu bunkeriser ko sam waaye saa boo génnee da ngay foog ni la fa xew. Mais loolu nag mooy lan? Ku génn ñu ne la duggaatal te ngay politique di xëccoog ñoom li ñu fi ñu nekk. Mais nañ jëfandikoo démocratie. Affaire bi du force, démocratie la. Babacar Diop li mu wax, wax na dëgg. Tey bu Babacar Diop dafay tourner, préfet génn aaye ko mu bañ, ñu gazé leen, mu taxaw résister, ñu teg ko loxo. Après mu am courage toog, ñu teg ko loxo ba xam fan lay dem. Bu ñu dugal kaso, mu toog dund kaso ba xam ça sert à quoi? Lan la dawoo, demoo fenn, taaloo fitna, xeexoo, defoo manifestation, defoo meeting politique, da ngay def tournée, nekk sa oto di nemmeeku sa ay militants, barré woo circulation, barré woo tali, ñun la doog fi defee parce que politique ngay def. Kañ la ñu doon aaye politique opposition Sénégal? Léegi bu ñu ko jàppee moom, ça sert à quoi? Du début à la fin da ngay xam ni dañu koo tooñ, da ngay xam ni dañu koo tooñ. Donc li mu wax noonu mooy dëgg. Foog mu dem foncer, def ay tournéem, seeti ay nitam. Gis nga suñu homme politique yi, foog ñu nangu tey ñime lacrymogène bu ñu bëggee politique. Foog ñuy nangu tey ñime ñu teg leen loxo, parce que politique dafa am benn résistance bu mu laaj. Loolu du fitna, loolu du xeex. Ki nga xam ne moo la yilif nag te nanguwu laa jox li nga am, nga taxaw ni ko dinaa jël li ma am, yow yeewoo fitna te defoo fitna. Opposition dafay am résistance, loolu mooy résistance opposition. Mais gars yi nga xam bu ñu leen nee taxaw leen, taxaw def benn déclaration, waaw, on nous a interdit de faire ça et ça et ça, d'accord, parce que da ngaa yomb interdit lool. Xëy sa parfum, teg sam koppati, sol sa grand boubou bu weex, ñu interdit la nga toog. Politique day def, da ngay def ni ko Macky Sall doon defee. Wax leen ma benn yoon fu Macky Sall demoon ak caravanam, Ablaye Wade ni ko doo fi jaar. Musta am.
Àgg na ci bu barrière yi kii dañuy fël jàll.
Dañuy fël jàll de, parce que courage la Baye Moussa. Loolu mu defoon noonu, Macky Sall li mu defoon noonu araamul de. Non, parce que politique noonu lay mel. Dañ ko war a defaat nag tey.
Charme politique la.
Charme politique la. La moo tax Ousmane Sonko ëpp leen doole, ëpp leen bayre?
Da leen ëpp charme politique.
Charme bi la.
Parce que daf leen affronté. Mais bul dem fi ne ci jeune politique yi, am na ñoo xam ne sax ñemewuñu sax wax li Babacar Diop wax. Ñu ngi ni muq naan dañuy wut si ay parrain discrètement. Amuñu parrain, kenn gëmul leen. Politique dafa am lu muy àndal pour askan wi xam ne kii day politique. Mais kilifa yi nañ dellu soit seen xel. Ab yan dafa diis, responsabilité dafa diis. Nañuy muñ tey jëlale te bàyyi nit ñi def seen activité politique, parce que politique boobu nit ñi def moo taxoon ñu fal leen. Baye Moussa moo nekk ci dëgg, Babacar Diop. Nañ bàyyi gars yi ñu nemmeeku ji seen ay militants, uti ay parrainage. Voilà la réalité. Waaw.
Alaaji, foofu dinaa am laaj ndax Babacar Diop ñëwul en retard ci discours bi, parce que tey bi nga dalee wax fii ni opposition bi lii Ousmane Sonko di xeex wéet na ci, te bu ngeen jàppee ne moom kese la, ëllëg suñ noppee danañ dem ci keneen ak keneen. Ndax amul combat yoo xam ne dañ cee war a def union, suñu paree nag kenn ku ci ne sa gëm-gëmu politique yow la concerné, nga delluwaat ci sa parti? Ndax tey jii xeexam bii nii, même lu mu ci am gain de cause wala lu ko ci mën di arrivé tamit, est-ce que après jàppuñu ni mën na ci wet ni Ousmane Sonko ñu jàppee ni maanaam yenn leader politique yi xëy na ni nga ko yéex a walloo ci xeex bi tey it ba tey taluñu ko ci sax, wala amuñu courage bi wala fit bi?
Xam nga Baye Moussa, Babacar Diop jëkkoon naa def tournée nationale.
Babacar Diop dem na Louga, dem na Saint-Louis, dem na Fouta, Malem Hodar. Man mii sax defoon naa benn reportage de 12 minutes ci tournée boobu mu defoon. Defoon na fi tournée ci côté nord, dafa bëgg a dem côté sud. Loolu partem dong la concerné, mais bu ñu ko tegee loxo, mu dund comme ni Ousmane su koy dund, même bu amul jàppaleeg opposition bi, mais mu assumer responsabilité, mais mu endossé ko, parce que loolu muy courage politique. Tey Ousmane Sonko dafa jox leçon ñu bëree bëri ci dundam moom, parce que ce qui se passe nii, ce qui se passe nii ci kaawu Ousmane Sonko, yéen a képp kuy opposition.
Parce que El Hadj, baal ma, ndax Fadilou Keita bi jiite woon opération Nemmeeku Tour bañ teg ko loxo, tey Nemmeeku Tour bu Ousmane Sonko liñ ci dund bu mujj bi ci ki ak feneen ak feneen, est-ce que ñoom opposition buñ taxawoon ni régime bi lii du yoon, taxaw def benn bloc ni ko parti politique dafa am droit exercer lépp lu ko yoon may ci ay activités politique am, def benn bras de fer ak état, su boobaa du ñu xalaat def ko keneen ak keneen?
Xam nga, opposition, Baye Moussa, man daf ci am ñoo xam ne gëwuma leen, parce que Fadilou Keita xëy na dañ ko tege loxo ci benn poste bu mu posté woon pour poser ay questions te jaaxle ci ki mu doon wax frère am di Didier Badji. Ci loolu lañ ko tuumaale fausse nouvelle ak xawma, bari na tuuma yi tegu ci kawam. Man interpellé woon naa ci sax monde élevage, parce que moom mooy njiital Adam. Adama kii, Fadilou Keita éleveur la, pour ñu jàpp ci defal ko ay ñaan combat ci pour mu génn. D'accord, mu ngi ci kaso bi ba léegi, mais situation am xëy na safaanoo na ak situation opposition bu Sénégal tey, parce que bi muy initier Nemmeeku Tour, Ousmane Sonko fu mu jaar ñu yuuxu ko, day taxaw déglu yuuxu yi ba noppi ñu wax ak yow. Bu ko police ayee, day ñëw ba ci police bi, seen njiit, wax ak ñoom ni leen nag lii ñu leen di defloo, yéen ñi koy def xam ngeen ni du yoon, ki leen koy defloo xam nañu du yoon, te ñi leen koy defloo dañu fiy jógee. Message boobu ñëpp min nañ ko ci Ousmane Sonko. Day ñëw ni leen lii ngeen di def, ki leen koy defloo xam nañu du yoon, yéen ñi koy def xam ngeen ni du yoon, te ñi leen koy defloo dañu fiy jógee. Alors yëg nañu li ci am ci ay jàppante, ay garde rapprochés yu ñu ci arrêté. Nangam nangam yooyu yëpp, mais loolu, Baye Moussa, mënut empêcher kenn ku nekk continuer ses activités. Tey Pastef dañu war a continuer seen ay activités. Xëy na xam ni xam li Pastef capable en tant que parti opposant mooy li tax ñu dissoudre parti bi, parce que tey boo taxawee fenn au nom de Pastef pour def meeting, yoon mu dalay jàpp, yoon dalay jàpp, parce que dañ naan la sukkandikoo ci benn structure bu légal. D'accord, mais xam nañu ni itam décision bi ñu jël mënees na koo attaquer devant la justice, comme ni ko Aly Ngouille Ndiaye waxee woon. Est-ce que mu ngi devant la justice wala déet? Bref, li ëpp solo mooy ñu bàyyi opposants yi, Baye Moussa, ñu dem defi ay tournée, defi ay activités politiques. Manque de solidarité bi nekk ci seen diggante, ça n'engage que Baye Moussa. Ñoom bu ñu solidairul, bu ñu jàppalewul Ousmane Sonko, jàppalewuñu Babacar Diop, jàppalewuñu Déthié Fall, jàppalewuñu kii, loolu ñoom dong la concerné. Bu ñu bëggee féewaloo, ku nekk aw sa yoonu bopp, ñoom dong la concerné. Mais n'empêche kenn ku ne nañ la bàyyi nga def li nga war a def. Nañu la bàyyi kenn ku ne nga dem def li nga war a def, te li nga am droit def ko, ñu bàyyi la nga dem def ko en même temps. Mais droit boobu la ñu leen xañ one by one. Fu foo génn ñu ne la du fi. Malick Gakou du fi, Khalifa Sall du fi, Déthié Fall du fi, Ousmane Sonko du fi, Bougane Gueye Dany du fi, Babacar Diop du fi. Te Babacar Diop def tournée nationale nord ba mu jeex. Est-ce que gis nañu Babacar Diop tournée boobu mu def benn perturbation? Est-ce que wala mu rey sax gunóor wala si ndax daf ko def ci calme, jàmm, ñu gàttandu ko, mu taqale fa ay pulaaram, ñibbisiwaat, lépp calme. Mais duñ ko bàyyi mu dem nemeeku ji, uti ay parrain. Waaye am te doo ko laal fu mu am, jëlal sa fiche dem uti ay parrain, mais doo dem, doo génn Ndakaaru.
Doy na waar.
Mais pourquoi ñu bëgg a tëj opposition bi Ndakaaru, te ñoom ay militants feneen fi bokkut ak Dakar? Dañu waxante dëgg. Démocratie boo jiitee da nga koy dooleel, doo ko delloo gannaaw. Te delloo démocratie ginnaaw mooy xañ opposition bi li leen démocratie may. Opposition bi tey mun nga leen a dal ci kaw, dañu nooy, dañu war a def résistance, dañu war a góorgóorlu, dañu war a métitlu. Mais même bu ñu ko deful, même nii ñu ne tekk nii ba am sax ñenn ñu leen wóoluwul ci ay démarches, mais dafay gën a accabler ñi jiite.
Daf leen di sax gën a accablé, parce que dañ naan: ah, ñun aaye nañu loo xam du yoon, mais taxul ñu def dara, ñu ngi toog, indiwuñu benn fitna, te xam nañ ni aaye bi du yoon. Baye Moussa, du yoon. Démocratie Sénégal, démocratie de façon générale, dafa may ki jiite parti politique muy dem di nemmeeku ay militants wam. À plus forte raison mu def tournée. Imaginez Bougane Gueye Dany dafa dem Mbour di dugg ci quai de pêche bi, commissaire bi ñëw ni ko: dama jot ay ndigal ni yow doo dugg ci quai de pêche bi. Mais ndax loolu fan la am ci àdduna? Wax leen ma loolu fan la am ci àdduna, ci réew bu am démocratie, doo dugg ci quai de pêche bi pour xool ba xam am nga fa militant wala déet, waxtaan ak ñoom, présenter leen sa programme. Yow occupé woo mbedd, indi woo benn anarchie, indi woo trouble, yàqaloo kenn. Yow sa bopp dong ak ñetti nit ñi ngay àndal nga dem def discours, waxtaan ak waa Sénégal, ñun la doog fi defee moom. Kon moom, ndax dëkk bi, ndax campagne dina am?
Moo jaaxal ñëpp.
Bonne question.
Est-ce que campagne dina am? Te Amadou moom fu ko neex génn, gars yi fu leen neex jaaral seen ay convoi, fu muy dem ñu bàyyi tali bi, kenn du dugg, kenn du génn, ànd ak ko nekk ak ñu ne. Mais ndax lan, ban dëkk lañ nekk aussi? Babacar Diop ci ay raison la nekk, Baye Moussa.
Voilà.